Waaw.
Lan ngay wax si annulation soirée Mbàkke bi?
Si annulation bi, ah, man de moom xam nga moom leen rek laay posé. Xam nga man damay posé question te incha Allah dinaa si posé question. Lu dara nag, So Events sama xarit la vraiment, na muñ parce que jigéen la, na muñ bu baax a baax. Waaw, ak encouragé mag ñi muy àndal, nañ muñ parce que li mu si perte bëri na, parce que événement du ay caaxaan, événement du ay caaxaan, du ay kii, du ay affaire de fo.
Ay millions la.
Ay millions la, So Events.
Mais lan mooy problème bi? Kanaa Mbàkke musu artiste musu fa tëgg?
Waaw, si histoire musique sànq ba tey maa ngi si posé. Xam nga man liggéey bi may def Waaw, xaaral ma si laay ñëw.
Dégg naa Kéba tëgg na fa ko.
Dama nekk liggéey boo xamante ne dafay stressé chaque jour. Loolu laay wax Amady Ba, Amady Badiane danaan ma mbay looy xalaat, mais dama naan comme Amady, man du ma nelaw, du ma lekk, du ma def dara parce que sama liggéey dama see bëgg a am lu ne ëllëg. Sànq ba tey loolu laay posé, dugg si internet bi, ñu ne ma Youssou Ndour bëri na bi muy nekk si ndawam ba tey ñu ngi ko fay tëggal, mais du musu faa tëgg. Kon yaakaar naa am na leneen lu fay daw. Bref, ma posé waat question ne pourquoi Momo Dieng tëgg fa, Kéba tëgg fa, ñëpp tëgg fa, léegi Wally ñëw bëgg ñu annulé ko pas, parce que pourquoi? Loolu moo ma xaw a jaaxal quoi. Mais pourquoi loolu rek laaj ñu ko posé ba pare. Pourquoi Momo Dieng tëgg fa, Kéba Seck tëgg fa, amul polémique, Wally tëgg fa mu am polémique? Loolu laay posé question. Te suñu continuer di fa tëgg, Wally su ko neexee dem tëggi, ñu xool.
Am na droit tëgg.
Am na droit tëgg.
Waaw, daa am taalibe rek, mais am na droit.
Waaw, Wally dafa am taalibe ba pare. Retour bi ma dugalee vidéo yi si soo ba tey man nelaw ma. Kii laa jóge nii, Thiès laa jóge nii. Boobu ba léegi maa ngi dégg ay appel ñu naan Wally da ko annulé, da ko annulé, Sofia dafa Wally li mu def ration. Sama xol mujj gi dafa fees te musuma yëg woykat, musuma jël Waaw, engagement sa, waaw, engagement si woykat.
Engagement quoi. Da nga jël engagement si Wally fan yi, qu'est-ce qui se passe? Te ba njëkk daaw woon engagement bi, lu xew lan la?
Te man waa affaire bi ma jaaxal, Wally daf ma jaaxal, Wally daf ma jaaxal de. Si man dama jaaxal parce que man bëgguma woon ay woykat yi de, bëgguma ay woykat parce que man.
Parce que yow bu njëkk saytaan nga woon daal, da nga doon jaxase gars yi.
Waaw, man bëgguma ay woykat, du ma déglu sax ay woy, bëgguma ko, bëgguma. Man liggéey rek moo ma tax a jóg. Mais dama fa nee passé man waaw dama koy gént.
Ah bon?
Waaw, dama koy gént may feeñu barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi tàllaahi, maa ngi koy wax, ñi ngi may mbalak. Dama ko gént, dama koy gént di ko
Expliqué leen, dama bëgg point par point nga expliqué ñu ndànk gént bi nan nga gént ak Wally.
Benn jour dama jékki-jékki gént te ay way rek, man bëgguma yooyu. Ma jékki-jékki gént ko te man li may gént du ay hasard. Ma jékki-jékki ma gis ko si biir xale yu bari.
Ba nga doon géntu Wally, da nga doon nelaw wala?
Non, dama doon nelaw.
Ay yenn heure la woon?
Ay guddi, xaaju guddi rek, tëdd heure tëdd.
Gént bi nan la demee?
Ma tëdd di nelaw, ma jékki-jékki rek gis fu bari nit, xale yi toog fu bari pënd, fu bari ay nit, Wally yor oto bu ñuul taxaw taxaw noonu. Jékki-jékki ma gis ko mu jékki-jékki rek ne mbay wóorul rek teg.
Teg la sa kaw.
Foofu teg ma fii dox.
Yii, yow sama yaa nar a nekk ménagère am daal.
Non, non, non.
Gént noonu la demee?
Waaw, noonu la demee. Man affaire daf ma jaaxal, day nekk sama bopp bi, sa affaire bi nag day des sama bopp.
Ñaata yoon nga ko géwantu?
Ñetti yoon damay génn waa léegi yéen kuy gént yenn saa yi. Benn jour gis naa ko mu may ma ay paquetu xaalis, ay paquet.
Gént yi moom. Mbay nan ngaa tekki de.
Si man xaw ma si lii day ñëw sama bopp chaque jour te et puis day ñëw sama bopp ba pare. En plus que léegi ba pare léegi si la ma Yàlla bo wane leeg Amady Badiane si fan yooyu. Amady ku nekk daan na wax, Omaro daan na ma wax di ma yedd si Wally, naan Wally du ko ñuy def dara, Wally du ko ñuy wax wax bu ñaaw Omaro.
Parce que daa nga attaqué.
Waaw, dégguma ko, ma ni ah, kii dof la, c'était faux parce Xamul, wérul.
C'est un fou quoi.
Te day topp ci ginnaaw nit, comprendre nga? Ma koy wax sama xel. Keneen noonu, keneen noonu, y a des ama ay Youssou Dieng, Armand Ndiaye, y a des quelque chose. Mbaye Ndiaye menn musul bëgg ma tudd Wally, kii Wally.
Amady moo lay woo nii sax.
Gis nga.
Amady.
Seede, gis nga yëg seede Yàlla.
Amady moo lay woo nii.
Alors un, waaw, ñibbisi naa, maa ngi nii fii Dakar. Waaw, maa ngi ñëw foofu wala waaw, maa ngi ñëw dem ñëw añ. Waaw, Yàlla ak Amady def ma.
Añ la lay woo nii.
Amady sama xarit la. Amady moo ni fu ma toll ci Wally, Amady ma ko def.
Coupé na.
Li ma yëg, li ma yëg si Wally nii, Amady ma ko def.
Léegi Amady laa jël daal en tant que booyam ko.
Ah non, damay liggéey ak Amady, du ma booyam. Amady si gént gi nga xam ne gént naa ko Wally, si gént gi nga xam ne gént naa ko Wally. Si jamono si maanaam lii mën na seede.
Waaw. Coupé na Léegi.
lii du seede.
Si gént dafa grave ah, parce que da nga wax léegi Amady woote. I mbay bul jooy nag. I mbay ngi jooy nag. Mbay ngi jooy nag. Mbay sa jooy ñaaw. Ay ay, xaaral xaaral ma jël li si mbay ngay jooy. Ay waaye mbay ngay jooy. Mbay neen dafa géntu Wally bay jooy. Mbay boy bay jooy nag. Mbay nag vraiment nag dëkk am xaalis bilaay walaay soo fi jooyee nii jooy yi moom xolo jàpp si rek bilaay walaay dama la koy ñaan sama waaye mbay sama kër gi bu tax mu aniyee dépense laay daw. Mbay sa jooy ñaaw nag de. Mbay nag man nga de. Mbay mbay arrêté nag bay sa jooy nag. Ah mbay taay daal sa taay moom samp nga moom.
Maa ngi wax Amady.
Mbay nag sa jooy ñaaw na barke mbay yaa ñaaw.
Maa ngi wax Amady ba
Waaw, Amady woon la léegi si li lépp si gént bi la. Ah, li lépp si gént bi, macha Allah. Ah mbay mbay ni ngay jooy ñaaw na, sa jooy rafetul de. Masa ay jooy, masa ay jooy. Mbay ngay jooy, mbay neen dafa gént léegi nag.
Bi ma ji gént Yàlla boole ma ak Amady.
Waaw.
Amady ne ma ma bëgg sa diggante Wally rafet. Ma ne ko pourtant Amady dara ñaaw fi. Mu ne ma déedéet, ni ngay doxante bëgguma ko. Man ku ma xam-xam ni bëgguma ku laal Wally. Ma ne ko waaw, dinañ si wax ba Yàlla baax na. Mu ne ma Wally mi ngay attaqué nii mooy sa njëriñ ëllëg. Après si laa gis ma su ma toogee li ma wax noonu si laay xalaat gént bi, man lii du hasard.
Parce que kon ba mu la waxee loolu ak gént bi
Non, bi gi ma géntee ba pare laa ci teg Amady.
Est-ce que loolu garaaw na de.
Amady ne ma damaa bëgg ngay liggéey ak ngay liggéey di liggéey ak Wally. Parce que Wally ku baax la, dalaa fonk. Damaa xam man mag laa, damaa xam ne Wally dalaa fonk. Ku la fonk danga koy fonk. Ku la bañ soo ko mënta bëgg bañ ko, mais ku la fonk fonk ko. Te àdduna dafa nekk nit dafa toll foo xamante ku la bëgg bëgg ko, parce que bëgg ne dafa jafe. Tik ma ne Amady, loo ma wax léegi ma def ko. Mu ne bëgg nga sama diggante ak yow yàgg. Mu ne wax ma ne toppal ma Wally.
Mu ne toppal la Wally. Ok, léegi bu la Amady waxee toppal Wally après.
Mu ne ma toppal ma Wally. Ma ne ko topp Wally. Mu ne ma toppal ma Wally. Ma ne ko Amady, li ma wax ni si laay dee, si laay dox. Bu fi mu nekk nii looloo moo waral ni mu mel ne dañ maa activé si Wally. Mu commencé koo yërëm. Ma xam ne may xalaat tamit après li ma yaayam doon wax, sama doom ji ku baax la, mais danga koy sànni xeer rek.
Waaw, mais mas na la woo fii sax ndeysaan.
Waaw kay, di ma woo, waaw, naan ma sama doom ji lan la mbay lan La ah loolu nag après mooy day ñëwaat sama bopp.
Je me rappelle jour bi nga ñëwee mu woo la fii. Mère bi mère bi dalaa bëggoon.
Mos na ma jékki-jékki Benn jour biñ ne suba la gannaaw suba la tabaski, mu woo ma ne ma amoo xar nekk si dëkk bi di taxawaal rek. Man ko jox ma xar, mu ne ñëwal. Ma ñëw rek mu ne Wally joxal may. Sama xol Ma ni waa kii moom, est-ce que sañ na maa jox? Ma koy wax sama tànk li ma koy yàq yëpp. Léegi mu ne loo bëgg? Yooyu yëpp muy ñëw sama ginnaaw, ma ne ñii ñu baax lañ. Ma ne jot na tey kon ma liggéey ak Wally sans mu fay ma sax, ma liggéey ak moom, may partager ay image am te du ma fay sax, garaawul. Parce que dafa mel ne kii fii la ma Yàlla booleel, kii la ma Yàlla booleel. Kon Wally, Yàlla moo ñu boole, comme li mu doon wax njaga, Yàllaa ñu boole. Man Yàlla moo ma booleeg Wally ba ma xam ko.
Kon daal suñuy gaabee mën nañu wax Mbaye samp na, samp na définitivement.
Mais
Mbaye ngi Ramadan, parce que gis nañ yow at gaa yi ngi lay woo, jox na Amady, jox na la sa cër léegi si biir Ramadan.
Waaw.
Yow da nga yàgg nag, yow da nga yàgg Ramadan, mais da nga lii woon quoi.
Waaw.
Da nga jëloon say distance.
Non, c'est que man bëgguma woon, bëgguma topp, xam nga, bëgguma liggéey, xam nga, man faawuma artiste quoi, man faawuma, du ma du man du man damay fan quoi, man du ma fan nit. Man ma noonu comme naan man musuma photo ak ay artiste, musuma photo ak Wally, musuma, man artiste yi may jël sax du ma takkale ak ñoom. Comme nga man nekk naa si Youssou Ndour ay at di nekk ak moom, di dem répétition am, comme naan di ko attaayaal, di ko kii, mais musuma bëgg affaire yooyu, ay kii fan yooyu bëgguma ko, comme naan nga.
Mais benn à un moment donné samp woon nga aussi si côté Subatel de.
Waaw, mais.
Engagé woon nga de, gis na la foofu tamit.
Mais.
Wala léegi Subatel ak jubóo benn lañ.
Non, nit Waaw, loolu moom métti, jubóo bi waruñu woon jubóo, te dama xam ne jubóo bi du avantage u Sidi. Jubóo baaxul foofu, baaxul, day wàññi ay kiiwam, point am.
Loolu nga yaakaar?
Waaw, loolu la moo tax baaxul.
Non, t'as rien compris. Man je pense que jubóo bi aussi baax, parce que tey ñi nga xam ne nekk ay fans Wally lañ, mën nañ dem ay soirée Sidi, parce que am jàmm, jàmm am nañ seen diggante.
Waaw.
Su jubóo bi lan la indi? Mooy guerre la indi rek, soo bis bi day yëngatu rek, sa genre gi, sa site internet.
Waaw, Mais Mais dóor su amee chaque jour di nga gis Sidi, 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 Sidi fi mu nekk nii.
loolu kese moom. À part ça. Mais Momo.
Bu taxawal, kan moo nekk au top fi mu nekk nii?
Momo. Momo Dieng instant, est-ce que gisoo ni Momo Dieng dina dem ba day yàgg yàgg, mais dina di rivalité bi Momo Dieng ak Wally lay nekk?
Waaw, man loolu laa gis nii, mi ngi ñëw nii, mi ngi ñëw, parce que fi mu nekk nii Momo Dieng soo ko laajee si Wally, mu ne day fulkan, xam nga, day kii, day off, nga xam ne am luy ñëw. Loolu nag mooy yëkkati woon parce que.
Samp national bu mu woote.
Waaw, parce que nii soo ko laajee sax si Wally du la fa danaan la waay Wally dafa am bisam, ma am sama bis. Yee, showbiz noonu la, il faut Sénégalais yi di xam showbiz, comme naan showbiz dafa war a tàng, comme diggante Modou, xam nga, Modou Lo ak Balla Gaye bi mu daan mel, xeex jàmm amatu foon, looloo leen jaay ñoom ñaar. Loolu moo tax fi mu nekk nii ñu nekk ca kaw raag boobu. Modou Lo, Balla Gaye, kan moo leen boole? Président moo leen jubóole.
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade leen jubóole. Ba pare jubóo, ñu jubóo, mën na am ñu jubóo ci suuf, mais ñu gën a kii jaxasoowaat ba gisoo popularité bi mu am. Même suñu bëriwul ay star lañ, loolu leen may lépp.
Démb gis nañ soirée Thiès bi, bànn yaay ñëwaat nañ, noo ko jàngate?
Waaw, baax na, nañ jubóo, nañ jubóo ñoom ñaar. C'est que dama am jërmande si ñoom ñaar ñi, parce que ku nekk kii day yóbbu si yaayam, kii yóbbu si yaayam. Dama am si ñiinamtal si ñoom ñaar, xam naa nga billaay bu boobu xoolal damaa de bi ma ñëw, damaa kontaan bi ñu ñëwee, parce que ñoom ñaar ñëpp seen yaay la ñuy yóbbu. Dama bëgg ñu gën a juboo, xam nga, dama bëgg ñu gën a juboo, billaahi, ñu gën a juboo, gën a jàppale Wally, parce que Wally stress xajul ci moom, comment, parce que ndegam ñun ñii nga xamante ne tekkiwuñu dara, ñun ñi nga xamante ne ay fukki nit ñoo ñu xam, ñun rek fi mu nekk suñ tëddee duñ nelaw sax comme laa Wally, comprendre nga? Stress affaire yi xajul si kenn. Man mii rek dama koy nattee sama bopp, man affaire yi xajul sama bopp sax comme laa Wally. Wally fu mu jëm kon, comprendre nga? Mais nañ teg, nañ ñaanal ñëpp, waaw, ñëpp am jàmm, vraiment na ñëpp am jàmm. Man daal en tout cas fi mu nekk nii, ah, tafu naa si Wally, ah, ba leneen ñëw. Te dama ne Amady, fii ak ngay dund ak may dund, duma la war, dooma war, sama wax rek la, sa li ma la wax rek la appliqué.
Aussi gis nañ ni information bi léegi c'est avéré que Ndiaga Euro quitté na Wally définitivement.
Ah, ñoom ñaar moom wax dëgg Yàlla.
Yow Ndiaga sa waay la aussi, ah. Ndiaga sa waay la.
Waaw, Yàlla ma ñaan Yàlla su nekkee billaahi man moom, ah, jaaxal na ma de affaire bi boo, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñoom ñaar ay mag kii lañ de, comme ni ko Aline Seck waxee rek. Ay famille lañ.
Mais nañu waxtaan tuuti, Mbaye. Est-ce que nekkul le fait que Matar ñëw dëggal boppam si arène Adidas Arena bi, est-ce que nekkul loolu la gis boppam? Ñu bëri loolu la ñuy wax de.
Ah.
Yow noo ko analyser en tant que Un showman koo xam ne sur le yaa ngi sur
En tout cas, Njaga ku baax la.
Non, baax, man dem naa.
Njaga ku baax la, Njaga ku baax la, Waly ku baax la, Waly moom.
Et puis ku bëgg Wally la.
Dama ne Sénégalais suñ bëggee am jàmm, Sénégal am jàmm, taw bi di taw, sedd bi di sedd, tàng bi dem, nañ àndandoo bëgg Wally. Te à partir d'aujourd'hui, ah, tig Wally bëggatuma def leen ko ni Serigne Fallou defoon, waxoon Senghor, ne ko Senghor bu leen ko piis, nee leen ko jàkk. Dama bëgg Sénégalais yi bu ñu piis Wally, bu ñu xajamal Wally, nañ ne ko jàkk.
D'accord.
Ku tig dama ni Wally duuli gileem kenn du ko duuli gileem bokkul ak duuli mbaam. Dama bëgg degré bii ma wàcc tey, tey laa ko wàccee. Buñ bëggatuma ñuy wax Wally di wax benn waykat.
Kon yaa ngi pare dem Gambie bi?
Bëggatuma ñuy tudd Wally di teg beneen waykat.
Ok, même léegi nag.
Ah.
Am na Gambie Mbaye, ngeen waaj dem Gambie?
Ay waay.
Yéen ngi waaj dem Gambie?
Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Su toppee ñi nga xam ne yéen a abonné sama réseau, lépp lu si sama réseau naa koy diviser, lépp fu kii Wally di nekk rek da ngeen koy seetaan, incha Allah, waaw.
D'accord, léegi lan laa lay wax sax, fan laay daanalee sa copain ku kii Kouthia. Anamu?
Mi ngi si jàmm.
Nouvelle am?
Mi ngi si jàmm, waaw.
Moo ngi hôpital la, génn na?
Génn bu yàgg.
Ah, moo ngi feex bu baax.
Waaw, mi ngi fi bu baax.
D'accord, léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, di tàggoo rek Birane Ndour, yàlla na ko Yàlla may jàmm. Ah, yàlla na ko Yàlla bàyyi Birane Ndour, sama xarit ki nga xam ne moo ma doy, ki nga xam ne comme ni ma ko daan waxee rek, mënumaa am keneen ku gën Birane, vraiment mënumaa am keneen ku gën ku sut Birane. Birane Ndour, yàlla na ko Yàlla may jàmm. Birane Ndour, yàlla na ko Yàlla teral. Birane Ndour, lu mu bëgg si Birane Ndour tig, Birane Ndour dafa maa dimbali ba pare comprendre na ma, ba pare di ma dimbali, di ma jàppale. Waaw, di ma dimbali, di ma jàppale. Barki dem dani ma: "Est-ce que bëggoo vacances yi?" Ma ne ko: "Non, non, vacances heure bi foofu dafa sedd." Birane, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaye yàlla na ko Yàlla may ndam, Birane tig.
Ah, amiin, jaajëf.